Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, waa daara ji, maa ngi nuyuwaat baax. Waaw, xam naa lii nag moom mën naa am benn muy actualité ci ñenn ñi, ñenn ñi tamit xam naa ne moom dañaa sama yónneeku ci. Muy tànn gi ñuy tànn cardinal, élection la tudd rek, mooy tasaaxudu doxaan al aswad fil Vatican. Mooy bu ñu gisee saxaar si ñuul di jole ci Vatican, day tegte la ñuy tànn ab pape bu bees. Waaye nag élection yooyu ñu doon defal ne tey jii damay daa àggut. Kon tasaaxudul duxaan al aswad min madxanati kanisati Sistaan fil Vatican masal yawm maa yusiru ila fasli karadila fi intixaabi baaba jadid xilaal jawla ura min taswit. Yi fi ne day xaw bëri, moo tax léegi damay wax ni damay wax kii bi, damay dugal yëf yi ñu tuuti. Dañoo gis ne saxaar su ñuul si muy jolli ci ànd boobu nekk ci kanisa bi ñu wax Sistaan ci Vatican ngoonu tey jii. Biñ gisee ànd bi jël suuf saxaar su ñuul nag, loolu li muy signalé mooy kon cardinal yi dañoo échec ci tànn pape bu bees ci premier tour bi ci wote yi. Te wote yi ñu ngi koy amal nag ci secret boo xam ne nii ma sëkk la, wote secret la, tujra bi sirriya taama lixtiyaari xalafi baaba arrahil française. Moom wote secret la boo xam ne ci wote secret la. Ñi nga xam ñoo participé nag, boo dajalee électoral yëpp nag ci wote boobu nga xam ni dañ wote boobu dañuy ub ci wote yi fi ñuy wote dañ koy tëj. Ñu xam ko ci fi ñuy wax conclave, nga xam 133 cardinal ñooy wote. Waaye cardinal yi déggoon naa ñu ne 25 lañ. Daanaka xanaa ki nga xam ne daa dem ba bàyyi xanaa da ci bokk. Waaye 133 cardinal lay doon yoo xam ni ñi ngi bàyyeekoo ci 70 état ci lañuy bàyyikoo. Dañuy sart ci wot bi nag ci tànn pape bu bees bi, kenn ci candidat yi buñ xaajee ñi électeurs yi dangay am ñaari xaaje, ñaari xaaje nga am ci ñàkk benn ba, ñetti xaaj la, ñetti xaaj la doon sulus bi daal doo ko am, ñaari sulus yi, kon ñaari sulus yi nga am door a teg te ne yaay gane. Kon daal ki ñuy fal daal ci misaal dana am 89, ndax 133 cardinal, 133 yaakaar naa boo ko xaajee ñetti xaaj du nga xam ñaata lay doon, waaye li am solo mooy ni neen daal ki nga xam moom mooy gañe daal dana am 89 ci ay baat door a mën a nekk cardinal bees. Boo amee lu ko yées boobaa du sotti. Ki kuy wote ku ne yaay dem wote sa bopp. Cardinal bu ne dañuy bind sa tur ci aw kayit. Bu noppee ñu tuj ma wa tufras. Bu noppee ñu dajale carte yi daal koy dépouiller. Buñ noppee foofu nag nee na dañuy lakk carte yooyu ci benn matière boo xam ne nii dañ koy taal. Bu ñu ko taalee matière bi dañ koy def loo xam day am couleur. Couleur bi ne nag daa am lu ñu signifié. Ne suma tuxu raq mahama waddin tusdiru duxaanan mulawwanan bi hasbi natija. Bu ñu ko lakkee ne matière boobu bu tàkkee, comme ni ko gisee seen kii rek, dafa am lu muy signifié. Fekkee duxaanu aswad fii xaali xarima tawasul lintixaabin, fekkee matière boobu saxaar si ànd boobu dafa doon saxaar su ñuul, ñu wane ne kon élection yi daa surtout mooy tànn, amuñ tànn, tànnuñ kenn. Wa abyad nag, duxaanu abyad isaatama intixaab baab, mooy fekkee nag saxaar da doon saxaar su weex nag, ñu xam ne tànn nañ. Waaw, waaye nag ci tisbaar tey jii nag ci lañ tàmbale nag conclave boobu, mooy foofu ñuy defee noonu ñu def, mooy ci foo xam ni fu isolé wala complètement. Waaw, mooy foo xam ni kenn nekk fa daal ci Vatican. Waaw, léegi nag booba bañ defee noonu nag, def nañ so saxaar su ñuul si ñoo tegtal ne kon tey jii loolu daa échec. Waaw, suba nag lañ yaakaar ne deuxième tour ci la amaat. Wa mina mutawaqqi'i an tatawaasala al jawalaatu sabaaxan wa masaan xataa yatima intixaab baaba jadid. Suba ak ngoon lépp dañuy doxaat ci loolu. Li am solo daal 89 daal ku am ci wotan ci 133 yooyu, 80 nga am ci 89 yi, kon loolu mooy tegtal ne yow danañ la fal. Kon daal loolu mooy doon liggéey ci actualité la bokk, ndax lii da ngay dégg ñu lay ñoo xam ne ñu bëgg a xam li xew lépp àddina bi rek, moo tax léeg-léeg boo amee jot nga nekk rek mi ngi noonu. Waaw, waa daal li ma ñu dukkaat ci Inde rek, comme xam nga actualité rek nit ñi ciy wax, moo tax di wane jullit yi nga xam ne nekk Inde, défi yi nga xam ni moom lañu jàkkaar loolu mooy at-tahaddiyat allati yuwaajihuha al-muslimuuna fil Hind wala muslimuuna al-Hind fi hazihi fatra. Nee na ñi nga xam ne duñu ay jullit, ñi nga xam ne duñu ay jullit Waaw, ñoom am carte d'identité ak ci yooyu yomb na leen lool, waaye jullit yi nekk Inde nag am ay carte d'identité ak ci loolu jafe na leen lool ngir gàllankoor yi nga xam dañu ko imposé, alxawaayiq almafruda alayhim. Ñoom dañoo nekk situation yoo xam ne ay situation immigré daal lañ fa nekkee, yoo xam immigré yoo xam ne nii clandestin lañ. Waaw, di jàmmaarloo ak ay danger yu bëri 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 ngir ñoom ñooñu nii dañ leen di jël leen envoyé ci caserne yi ak ci camp militaire yi yu mel noonu day am. Li ñuy wax ci jullit yi nga xam ne rek ñoo nekk Inde, dañ ciy cof tuuti rek ngir situation yi boo da nga mën a gën a xam fi ngay kii nu mu tuddati. Waaw, mooy extrême droite yi ñu nekk foofu ñooy tax jullit yi nag nañ fa représentatif bu ñu fa am mën tax ñu mën a exprimer seen xalaat, ndax dañ fa bëriwut. Waaw, te it mënuñoo am benn poids ci wàllu électoral wote ba. Waaw, ba tax man si idéologie bi ñu am ñu mën koo doxal ni ñëwatee ngir noonu gi ñu leen def ak isolé gi ñu leen isolé ak apartheid ba ak institution yi ñu leen teg daal. Waaw, moo tax nag ñi nga xam ñooy way politiciens yi nag, way politique yi nekk foofu ak wàllu démocratie boobu, ñoom jëm ñoom ñoo fa nekk na waa Inde dañuy torturer ñooñu nga xam dañu leen opposé. Waaw, di def répression ci parti politique yi nga xam ne dañuy indi démocratie ak ñi nga xam ñooy droit, ñooy gauche bi, ndax extrême droite yi ñoo fa nekk di leen jàpp ay otage politique. Waaw, xam nga extrême droite yi moom dañoo xam-xam ne seen discours ak ni ñuy politique. Waaw, gis nañ ci Europe na nee na lu bëree bëree bëri naka la xalaati extrême droite saaroo ci boo ko di ci xeet ak seen discours ak ni ñuy defee politique. Waaw, loolu lépp day feeñ foofu ci Inde. Mooy nara fi Europa kasiran kayfa tantasiru afkaaru yamin al mutarrif. Al yamin al mutarrif mooy extrême droite. Ñoom nag xam nga ñoom yaa ngi xam daal. Waaw, ñoom nag ak seen discours politique ni ñu koy defee. Waaw, ak courant yi nga xam ñoom ñu àndal ak yu mel noonu yooyu ak apartheid ak yu bëree bëri daal. Waaye nag situation jullit nekk Inde nag, waxtaan ci cas boobu dana tax bu ñu demee ba Inde dafay xew jamono ji nekk am modèle boo xam ne nii dafa nuroo lool ak fascisme. Waaw, mooy politique bi nga xam moo amoon bu yàgg ci jamono ci kii ci jamono indépendance yi, politique bi nga xam ne moo la waa kii daan def, extrême droite daan def ci Europe, mooy politique bi ñuy wax fascisme. Xam nga nazisme daa am, fascisme am. Nazisme mooy Allemagne yi, fascisme mooy Angleterre, waa Angleterre anglophone yi. Waaye nag organisation bi nga xam ne alxadaala li jëmi mooy justice pour tous, mooy alxadaala li jëmi, mu nekk benn organisation civile boo xam ne nii mi ngi fondé woon ca fi ñuy wax Illinois ca Amérique, déedéet, ci astafurlah, ca kii nu mu tuddati, ca Angleterre, te fondé woon 2001. Organisation boobu nag nga xam ne organisation civile la, dafa fondé woon pour mën a dox ci jàppale ñi nga xam dañ leen tooñ ak ñi nga xam dañ leen torturé ci àdduna bi. Mooy nee na mun na sama la boo xam ni tasxa li taxbiir li dahmil muslimin wal mu'azzabina fil alam, muy dimbalante nag di coopérer ak magasin bi ñuy wax plateforme magasin. Plateforme magasin boobu moom lay dimbalante. Ñu amoon benn ndaje nag dinañ woon jamono jooju ci Istanbul, ñuy waxtaanee lañ fa doon waxtaanee nag mooy masaakilu aqaliyaat fil Hind, problème yi minorité yi nekk Inde, loolu ñu waxtaanee. Kon loolu day tegtal rek ci Inde lañu waxtaanee ba tey li ñuy wax lépp ci Inde la laaj, Inde la laal. Waaw, ndaje moom nag ay jullit yi nekk Inde participé nañ ci ak Amérique ak yeneen réew, mooy saaraka fi hasal liqa muslimoona min Inde wal wilayat mutahida wa buldan uxra ak yeneen réew ko ni. Waaw, ñoom nag boobu présenté woon nañ benn image boo xam ne nii làmboo na lépp loo xam ne ñoo ngi koy dund ñoom jullit yoo nekk Inde ci at yooyee, ci wàllu bërëgëni xeet ak nettoyage ethnique, mooy tathiiru xeex yi. Waaw, lu bëri bëri daal. Waaw, ak cohésion sociale bi war a am foofu yëpp ak ni ñu dund daal ci depuis ay siècle. Waaw, ak jamono ji ñu nekkee ak li ma nekk ay pen yi ñu leen teg, peine de mort ak jàpp leen, tëj leen, bañ leen a atteeg ak mbugal yeeg jëflante bu ñaaw bi yëpp wax nañ daal. Mooy Xaalatu ihdaam ak doona muhaakama wa tahsiib wa muhaamala sayyi'a yëpp waxoon nañ ci, ak xañ leen liberté ci wàllu pas-pas ak wax li wax seen xalaat ak gox yu wuute wut daal ci yi fi mi xewee. Rawatina loolu bi amee nag julli yooyu nga xam ne ko Inde dañ ci wax, dañ ko résumé rek ci lii, ndax lii day benn article boo xam ne Al Jazeera moo ko defoon, ñu ci kii ñu koy ñu ciy dikkaan nii minorité yi nga xam ñoo nekk Inde. Waaw, di wane ne lu ëpp rek 200 ci ay église lakkoon nañ ko, ndax li ko war a mooy Hindous yi la jamono ñooñu dañuy wane ne rek aqaliyaat yi nekk fa. Xam loolu kon du tax jullit yi nga tax minorité nekk fa, ndax li ko war a mooy minorité jullit yi ci lañ bokk, waaye catholique yi tamit ci lañ bokk. Xam nga boo dee gis masiix yi ca mooy christianisme, diine jooju mën nañ 3% ci Inde, 3% lañ fa mat. Bu dee jullit moom damaa gëj a xam, waaye yaakaar naa ne 1% yi manqué na. Waaye bu dee masiix yi mooy diyaana ak masiixiya mooy christianisme mën na fa 3%. Bu dee nag Hindous yi mën nañ 4%, ndax dañu ne Inde boo dee xool réew ma, réew mi ëpp gën a bëri ay xeeti diine ci la moom Inde la bokk. Christianisme nag moom daanaka Amérique la ëppee, Amérique, ay Brésil ak ay Mexique yooyu fa la chrétiens yi gën a bëri. Italie gi sax moom seen base ba faa nekk rek, waaye gën fa. Bu dee Inde nag 3% yi ñoo fa nekk ay chrétien. Kon ñoo fa nekk ñëpp ay minorité lañ. Kon Hindous yi ñoo fa nekk daanaka 80%. Ñi ñoom diine yi te nee nañ la diine yi xeeti ay diine waan mu Inde la gën a bëri ci àddina bi. Kon réew moomu bu fa ay mel ne xewee ku ci ne am ci wàll, ndax diine ji am na fa. Waaw, waaye bu dee jullit nag seen 200 millions yooyu yaakaar naa représenté fa 1% wala manqué na tuuti daal. Loolu moo tax ma ci leeral foofu. Waaw, mooy discours bi nga xam mooy discours fascisme nag bi nga xam day war a ay apartheid ñu koy def ak contre jullit yeeg, loolu dafa mujj noonu loo xam ne nii lu fa sax la doon fa loo xam ne lu fa nekk la. Waaw, ñoom nag daanaka ñu am yoo xam yu bëri bëri ko nangu, dañuy massacrer di sinusite ay jullit yu bëri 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 ci loo xam ne teguñ ko fenn. Loolu nag mooy waral dund gi foofu doon ay kii nga xam dafay yi nga xam ne Indien yi dañ koy jullit nekk fa dañ koy dund, dafa doon doy waar. Waaw, am nationalité bu sax da leen jafe. Waaw, am kii boo juddoo kayit yooyu nga am certificat de naissance da leen jafe. Waaw, yëpp nu leen jafe. Teewul nag jullit yaa ngi doole ko baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, donc bu baax a baax a baax sax. Waaw, parti ba fa nekk di gouvernement temps yi lu mën mi ko xew, waaye teewul neen jullit dañu koy doole ko baax a baax a baax a baax. Mooy Hindous yi dañoo bon, ñu bon aw doxalin nañ. Nee nañ la seen politique ñu ngi ko nuróolee, ñu ngi ko nuróolee léegi rek politique fascisme mooy waa ñi waa Angleterre def daanaka at-tathiir al-irqi yi wa tamyiz wala al-unsuriya mooy yooyu ñu def. Waaw, apartheid ay étoile nit yi, nit ethnique yow dëkk ko fii nga naam naam. Waaw, kon loolu moom day kii. Waaw, nga xam ne jullit ya bëriwuñ fa, waaye dañ fay néew néew, christianisme mooy fa ëpp. Waaw, kon loolu lépp ci Inde la xewee, mooy fi nga xam ne fa la ci pacca pacca yi am. Waaw, loolu nag li muy teewul nag taral googu ñu am nag, tadyiqul xinaaq boobu ñu def nga xam ne ñu ko def noonu, teewul nag taux bu bëree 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 bëri ci xunoot yi muy indien yi ñu ngi diine woo diine l'islam te kenn fortu leen. Mooy moo tax ma ne ana nisbatan kabiratan minal xunoot ihtanaqu haasa diin doon ay ikra. Waaw, loolu moom kon mooy leer. Léegi nag li am solo nag mooy loolu avantage Pakistan la ak Bangladesh yi nga xam ne ñoom soriwuñ leen foofu. Kon foofu problème la boo xam ne problème fondamental am na ci boobu, ndax li ko war a mooy indien yi bëri nañ lool, mooy xunoot yi, waaye nag li ñuy bëri bëri ñu bëri ñu ngi ciy génn te kenn du leen forcer. Ndax li ko waral ñun ñoom seen culture dund moo metti, ñi seen culture dund dafa kii daal. Ndax gis nañ indien yi niñ baaxoo mel ci buñ nekkee ay 40 ans jëm suuf, waaye buñ ko passé rek daanaka dañuy ñaaw lool. Ndax li ko waral mooy ni lekk yi ñuy lekk dafa élément yooyu mu xayumaat yooyu dafa baaxul daal ci seen dundin, moo tax dañuy mën a ñaaw, dañuy mën a rafet lool bindin, waaye nag lekk gi ñuy lekk pour bu màggataale ko du baax daal. Moo tax daanaka ñoom dañoo dof, ñoom duñu ay nit. Ndax wax Yàlla ay nag niñ kiyee yow xam nga ko, waaye yel nag ñu xam nga yaa gën a xam daal, dañuy font ñu béy bàyyi ko ci àll ba ay supp ak yëpp, xam nga moo yaa ma gën a xam daal. Waaw, yooyu nag boo kii boo tax boo amee 40 jëm ko rek dangay gaaw màggat, gaaw ñaaw ki xam nga am gën a xam. Waaw, ñun ñuy font seen nag yi moom gis nga noonu, ndax ma waaye nag yi yel yi nag yi. Waaw, waaye nag jullit yi nga xam ne nekk Inde nag, Ay indien lañ. Waaw, ay indien lañ. Waaye nag ñoom apartheid bu fay am nag, dañuy wan ne yéen du ngeen d'origine indien. Foofu la coow li nekk. Te fekk am ñoo xam ne ay indien lañu, dafa ñu juddoo. Coow loolu nag moo tax nag, waaw, lañ fa faat ci ay kenn xamul nu mu toll, ndax atte yi ñu teg ak di leen dugal ci ay caserne yi ak di leen dugal ci camp militaire yi, yu bëri bëri fa am. Xam nga loolu de kii ak seen nationalité yeeg yu bëri bëri war na ne yow dëkkoo feeg ngir lépp bëgg laa wan ne rek yow jullit moom naam naam noonu. Waaw, ak taxdiidaat yi nga xam ne ñu koy def. Waaw, taxdiidaat yi nga xam ne ñu koy def, modification yi nga xam ne ñu koy def yu bees ci loi yeeg ci loi yi identification bi yooyu, mooy taxdiilaatul jadid, taxdiilaat jadida fi xawaanil huwiya. Waaw, lépp ngir xañ nationalité di ciblé jullit yi, mooy tax tarhib al muslimin fi Hind. Waaw, nga xam loolu saxal nit ki ni fa la dëkk dëkk day jafe, ak certificat yi ñuy wut ci wàllu mariage yu bëri ba daal dafay am. Waaw, loolu nag yu bëri bëri nag ñi nga xam ñooy ay jullit nag daanaka ci àll bi la ñuy dëkk. Waaw, ndax ñoo ñëpp ëpp 70% ci àll bi la ñuy dëkk, ci ñi nga xam ñoo dëkk yooyu. Waaw, dëkk yooyu nag yu bëri bëri ay jullit la ñu doon. Waaw, ak ñi nga xam sax ñu ay jullit, waaye nag ñi nga xam ñooy indien moom ci wii la ñuy dëkk. Waaw, moo tax 200. Waaw, mi ngi noonu. Loolu lépp ci article bi bokk na ci. Loolu tamit dañuy wane ne indien yi jëm ñoo am priorité ci am nationalité. Moo tax ñu ne défi yi bëri na. Waaw, ndax nga gis nga ko mu naan alxadid min attahadiyat allati yuwajihuha almuslimun fi hasi fatra haysu yastatihu xayru muslimina at-tasjil wal xusul ala huwiyatin bi suhula, baynama yajidu almuslimuna suhubatan fi isbaati huwiyatihim bisababi alxawaayiq al idafiya al mafruda alayhim. Comme la waxoon ci tàmbalikaay ba, mooy am nombre bu bëree bëri ci ay défi ñu du julli dañ ko jànkuwanteel. Waaw, ñi nga xam ne julli, ñi nga xam ne duñu ay jullit dañu am ay kii rek, waaye ñu du julli moom ñoom nga xam julli dañ ko jànkuwante, ñoom bokkuñu ci loolu. Waaw, nga xam ne ci teg gi ñu teg impôt gi ñu imposé wàllu nationalité yooyu tax na ba 9,1 million ci ay indien ñàkk nañ seen identité, seen identité ñàkk nañ ko. Waaw, te am na ay lim yu bëree bëri bëri yoo xam ne ci camp militaire yi, te ñuy tabax yeneen camp militaire yu bees ci gox yu wuute wuute ci réew ma. Waaw, xam nga te élection yi tamit na fay demee tamit ay étape lañ koy def. Waaw, xam ne étape lañ koy def, étape étape lay doon, étape élection yi doon kii lépp nag ngir jafe-jafe rek, ngir tegal ñi nga xam duñu ay jullit ay jafe-jafe lay doon. Inde daal li ñu ci mën a wax moom bëri na lool, waaye daanaka article yi moom daanaka lu yàgg yàgg lu yaatoo yaatu lay doon, yoo xam ni dañ ko jóge jëlee ci jëlee fu bëri bëri bëri. Ndax boo dee xool élection yi nga xam moom mujjoon am 2019, kii nga xam ne moo jiite mooy premier ministre bi Narendra Modi, mooy élection yu mujj yi nga xam moo mujj am 2019, nga xam ne nii mooy élection yi gën a gudd ci àdduna bi, nga xam ne juróom-ñaari étape lay am. Waaw, juróom-ñaari étape mooy nu muy demee sax, da tàmbali 11 avril la doon tàmbali ba 19 mai. Élection yi foofu la doon demee booba ci 2019 yi amoon 11 avril ba 19 mai la élection yi tàmbali woon ci 2019 mooy yi jàll. Élection yooyu nag dañ ne la majlis sax bi mooy parlement ba rek mi formé wu ci 543 ay sièges. 543 mooy 543 lay doon ci parlement Inde bi. Waaye coalition bi nga xam ne nag ki ko jiite mooy Narendra Modi, mooy Bharatiya Janata, mooy al hizb al hakim, nga xam ne nii Narendra Modi moo ko jiite, am na 349 ci ay sièges, 349 la am ci ay sièges. Waaw, parti bi nga xam opposition bi kii moo ko jiite, muy hizbul Mutamar, Rahul Gandhi moo ko jiite, kooku am 83. Waaw, xam nga yaa ngi dégg loolu lépp nag kon jaar na ci foofu ci Inde. Kon loolu mooy li nga xam mooy xew. Moo tax ñu waa Al Jazeera bi ñu defee loolu nag, ñoom lii def nii moom da nga xam ne kii wax noonu mooy damay cof ci kii bi rek, day cof ci kii bi rek. Narendra Modi moom ñu bëri bëgg nañu wàcc, rawatina jullit yu bëri bëri bëri, ngir boo déggoon xeet gi nga xam ni mooy hasil hunsri al-mutasaayida fil Hind, doon idéologie boo xam ni wala méthode boo xam ni mii bu kii bu doy waar daal la. Waaw, loolu daal bi te it xam nañ ne day ñaawal dégg-déggu Inde daal ci àdduna bi bisu set. Fa haasi siyaasa tusawihu sumanal Hind fil alam yawman ba'da yawmin. Waaw, doy waar.
Waaw, te it Inde mi ngi noonu daal, xam nga. Waaw, xam nga Union indien islamique dañ ne la civilisation Inde ak xeex bi nga xam da ko doon xeex pour am indépendance yëpp, jullit ñoo ci jàpp, rawatina Turquie. Xam nga loolu lépp ñu yaa ngi dégg ñu koy wax, waaye wala taalama istamaddat al hind quwwataha fi l marahil al xaasima min taarixiha, sawaan fi al harb al xadaariya aw mahrakatu istiqlal. Mooy al harb al xadaariya mooy guerre civilisation wala mahrakatu istiqlal bu ci ne rek istamaddatha min al ittihad al hindi al islami, xam nga, wa bi nisbati li Turkiya. Kon noonu la ko kii waxee. Waaw, xam nga loolu tamit ba tey loolu buñ ko fàttalee, ba tey buñ ko fàttalee Indien yi moom ñoo xam ne jullit yooyu ñoo leen jàppale woon loolu ci participation boobu xam bu rëy rëy la, ak jigéen ñi joxe seen bopp xeex bu xeex ba nga day wane ne Indien yi waruñu fàtte teraanga jooju leen jullit defaloon, ndax ne mooy tilka musaahama al kabira allati qaddamataha nisaa'un hindiyatun. Nee na bu ñu fàtte daal participation yi nga xam ne nii jullit yi di jullit yi Inde yi yu jigéen ñi participé nañ ko daal, nga xam ni nisaa'un hindiyatun beex na xiliyoona li musaaraka fi tamit harbi istiqlaal. Waaw, nga xam ne dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo jaay seen takkaay ngir participer ci financer guerre indépendance bi. Waaw, kon loolu lépp daal mooy noonu. Mooy li may wax ci Inde noonu rek. Xam naa ni affaire yi moom loo ci jël rek, lu ñu laaj dara rek, boo ci bëggee def gëstu rek, ñun nag gëstu bi nga xam ne du gëstu dara, dañ ko cofe ci benn reportage boo xam ne Al Jazeera moo ko defoon bu yàgg. Waaw, Al Jazeera moo defoon reportage boobu di indi ci Inde ak yi xew.
Nee na dana réponse bu forox bu xasaw xunn, danañ ko réponse daal. Iran daal nee na alqawaida al amrikiya fi dawali mantiqa sa takunu ahdafan lana isa taxararna li xulbaani. Iran nee na base Amérique yi nekk ci zone boobu di Moyen-Orient suñuy objectif la, fekkee am nañ leen lu ñu gaar ci xeeti agression. Waaw, nee na dañu wiise daal base yi Amérique yi ak i intérêt ci zone boobu yi. Waaw, bu fekkee daal benn agression daal gis nañ ko suñu bopp. Loolu nag ministère affaires étrangères bu Iran wax ko noonu rek, dafa fekk muy ab tontu boo xam ni da koy tontu ci ay menaces yoo xam ni ministère de défense bu Amérique bi Pete Hegseth moo ko wax, di wane ne dañ lancer attaque militaire ci Iran. Te la koy waral ñu def ko nag mooy sabab bi mooy soutien gi muy soutien Houthis yi nekk Yaman. Moo tax Nasir Sada nee na ci wax ji mu doon wax ci télévision Iran bi, am télévision officielle la, nee na Houthis yi nekk ci Yaman day ñu indépendant lañu, te it ñoom ñoo jël seen i décision seen bopp, waaye taxisoona xaraaraat yi jan fasim ñoo ko jël seen bopp de. Te Iran moom amul benn relation ak décision yooyee. Waaw, rawatina ci thème boobu nag ak lu mën a doon rek, Iran moom yoonam nekku ci. Moom ministère boobu di Nasir Zada taral na baax di wane ne réewum Iran kat tàmbali daf guerre te du ko tàmbali, waaye nag fu mu gisee benn attaque boo xam ne xaw na koo jege waaye ñu déclaré guerre daal, ne dañuy donc Iran daal, dañu xam ne daal koo déclaré guerre ko ne moom dana def réponse boo xam ne bu forox forox lay doon, bu xëñ xun xëñ xun dana ko def, parce que taruddu bi xuwa. Ba tey ministre bi dal na ci ne nee na guerre bi nga xam ne Amérique mi ngi koy def nag, moo waa nee na guerre boobu nag moo xam guerre fu mën a bawoo nag, moo xam ci Amérique lay bawoo, moo xam ci Israël lay bawoo, fu mën a bawoo rek na xam ne moom Iran dana viser seen intérêt ak seen base militaire ak seen force. Waaw, te réponse bu xor forox lay doon. Loolu na ci ba tey daan ne ci bépp jamono joo xam ne Iran gis na ne attaque daal moom mi ngi ñëw ci kawam daal, mu ne nañ xam ne base Amérique yi nekk ci zone boobu di Moyen-Orient, loolu ak cible lay doon ci ñoom. Loolu nag xam nga yëf yi comme Amérique moom mënta jógee ci Amérique di sànni ay missile ci Iran, fenn doo nga mën a jaar mooy base yi nga xam ne foofu, te base yooyu ñooñu réew yooyu ñoo xam conséquences yooyu attan nañ ko mu déet. Ndax ginnaaw Amérique moom la fa nekk ci ay base mën na 450 jàpp 600 ci ay base militaire. Base am yi nga xam mooy extérieur bi nag, bi ci gën a rëy mooy ba nekk fan sax Allemagne, yaakaar naa waa Allemagne mooy base mag boobu nga xam ne daanaka 9500 soldats ma fa. Bii di ay base la yoo xam ni mooy bi gën a mag ci golfe bi mooy ba nekk Qatar, mooy base Hudayda, yaakaar naa kii Hadida moo nu tudd daal, maa mooy Qatar moo ci gën a mag. Waaye léegi nag ci coow li nekk mooy lii gaar Yaman nii rek. Xam nga Amérique Am na ay base yu jege Yaman lool wër ko, waaye nag ñooñu defaloon nañ leen ndékki, te ku la jox ndékki ko ne bu la diggee añ war nga koo gëm. Mooy Yaman, Imaaraat, Arabie Saoudite xeexoon na ñoom moom xeex métti métti. Waaw, te jox nañ ba mu leen joxee ndékki wax na ne añ bi nag muy ñëw. Lan moo waral Amérique base yi, base militaire bi yooyu nekk ci zone boobu nii départ fa di song Yaman? Mooy xam ne ñooñu bu ñu songee ñooñu déclaré na Yaman guerre. Te it ñoom seen dund googu ñoom ñooñu yoroon royaume yooyu yi seen dund googu dañuy xool ba xam ne dañ koy tayalem dir rek. Moo tax guerre bi dafa bëri yu ci nekk lool yoo xam jàngat yu xóot a xóot lay doon, ndax Israël ak Amérique képp ñi sangu Iran tamit base yooyu ngay bawoo. Waaye est-ce que nag léegi Iran booyee tontu nag ci base yooyu noonu, réew yooyu noonu, est-ce que ñoom loolu dañ ko mën a conséquences yooyu dañ ko mën a attan, dañ ko tiire bu baax a baax. Kon foofu la coow li nekk. Waaw, yi fi nekkul ci Amérique, duggee ci Amérique di bombardé te it waaw, Israël bi ko Iran dumaam yooyu noonu keroog ci ngoon googee takkusaani ndeer joojee booba bi muy def loolu mu doon def noonu te mu waxoon ne moom 100 avion la lancé Irak lañ bàyyi ko. Te avion yooyu yaakaar naa ne am lu ci xewoon. La xew waral nag mooy guerre dafa yombul. Bu ñu yaakaar kenn da nga mën, guerre dafa métti, ñëpp lay métti, métti na, métti na Iran, métti na ci Amérique bi ko boo def. Waaye nag ñen la gën a métti mooy ñi nga xam seen ñoo nekk ci mooy nekk diggante boobu yi base militaire yooyu nekk fa Qatar ak ay Émirats, Arabie Saoudite yooyu. Waaw, léegi nag ñooñu nag est-ce que nag ñoom danañ nangu nag léegi ak lu coow li bëri bëri nag ay wutool nii mooy seen base yooyee am ñu fay déparé di wut ci Iran, ñoom duñ ko nangu. Ah, coalition bii fi Amérique bëggoon taxawal bi guerre bi doo tàmbali ci diggante Israël ak waa Hamas gi, te toppale yi Amérique la loon wane ne dafa bëgg ab coalition boo xam ni réew arabe yi yëpp da ciy bokk ak européens yi pour ñu mën a armée russe. Wax naa fi ay yoon yoon, loolu la dafa am ay sew yu ne ci biir. Amérique dafa bëgg a taxal ñëpp, da wane ne dafa bëgg a armée russe. Am ñoo xam ne bindoo nañ 12 réew bokkoon nañ, waaye ñoo xëy xëy génnaat ci. La ko waral nag mooy buñ ca bokkee ba noppi nag fan la ñuy déparé? Xanaa duñ déparé Turquie, ndax Turquie daa am na base boo xam base militaire bu fa nekk boo xam waa OTAN la. Turquie tamit loolu mu xaamara la boo xam tamit est-ce que moom jaral na ko. Moo tax Amérique bu mu demee ba xam loolu surtout nag mu jël ay porte-avions yooyu yi di ko bàyyi ci géej ga nag moom dong xeex moom dong léegi maanaam Angleterre léegi moom dong Israël li coow li bëri bëri li mu war a daj ci guerram bi ak Yaman day jafe lool, da koy coûter loo xam ni daanaka day métti. Waaw, ndax Yaman ni montagne yi demee ak ni suuf ni ko Yàlla bindee suuf sa dafa doon foo xam ni mën nga faa xeex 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 ba sonn te li ngay def mën naa am, mën naa bañ am benn natiija mal musa benn résultat daal bu palpable mën na ko bañ a am. Moo tax nag ku fay guerre da koy xalaat. Waaw, loolu yi may wax nii nag ñëpp xam nañ ko. Moo tax Iran wane ni moom daal xeex daal ba amee moom intérêt Amérique ni son boobu te Amérique moom foofu loolu mën a bawoo, foofu dong la mën a bawoo. Te waa son boobu yëpp xam nañ ne Iran missile yi envoyé yëpp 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 passé na son génn mooy rab yàgg yàgg. Missile kay Allemagne la ñuy wax ak Angleterre. Sax mag menacé woon na fi ginnaaw wane ne base Amérique bi nekk Angleterre ñoom dañ ko ciblé ba anglais yi génnoon di ci wax. Boobaa man ne boobu ba tey déggaatuma la ñuy wax dara. Waaw, ndax li ko war a mooy suñ dund dund ñëpp ko bëgg. Waaye dee koo xam ne yow ak dee ci caaxaan kenn du ko def. Li ñuy wax ci coow li mu bëri bëri kenn bëgg dee ci caaxaan. Te ñoom war ñoo xam pas-pas yi wuute na. Waaw, war ñoo xam ne ñoom ñoo gën a xam ne pas-pas yi bokkul. Ki bëgg a dee léegi ak ki yàkkamtee dee ak ki nga xam dafa bëgg dund te yàkkamtee gudd fan bokkul ñoom ñaar. Kii mu rëgalul dee ndax li ko war a ma xam ne moom bu dee fa mu jëm. Waaw, pas-pas boobu nga xam mooy am mooy doctrine boobu moom day laalaale affaire bi. Moo tax nag ministère Iran bi tontom li doon tontu lu am solo. Te yéen a ngi dégg tukki bi nga xam ne nii ministère de défense bu Amérique bi mi ngi ko bëgg ci Israël balaa Donald Trump dem di fa visiter. Loolu la létaay yoon te nee na bu jógee ci loola ci lay defaat yi, waaye nag yàlla na Yàlla na saxal seeni pexe, yàlla na Yàlla na saxal. Waaw, yaram solo daal mooy bi daal réew yi nekk foofu daal nañ xam ba xam ñun dund lañ bëgg wala dee lañ bëgg. Buñ bëggee dee ñu tàmbali, buñ bëgg dee nag ñu ñaan dund rek. Yàlla na Yàlla toroxal seeni pexe.
Axbaarul alam ba léegi rek ci xibaar yi, vidéo yi ngeen di gis wala image yi ngeen di gis mooy bombardement yi nga xamante ni Pakistan mu ngi ko doon bombardé ville bi naan Bonch. Foofee nga xamante ni ci côté bi nga xamante ni Inde moo ko occupé ci ñu naan Cachemire. Moom ngeen di gis nii mooy image boobe. Niki noonu tum yéen a ngi gis benn nag boo xamante ni dafa dee ci bombardement yi. Ñi nga xamante ni ñoo doon jaamu nag boobu ñu ngi nii di jooy ngir ñu ne seen yàlla ji dafa dee, yàlla ji ñu doon jaamu. Nag bi ngeen di gis mu dee nii, kii tiim ko di jooy, maanaam yàlla leen ko jàppee woon, dañ ko daan jaamu.
Waaw, waa daara ji, gis ngeen Trump moom daa xaw a dëggu ci wet léeg-léeg, moom day wax li xew. Donald Trump nee na Houthi yi day kóllëre wu nañ daal ne dootuñ lancé ay attaque ci bateau yu Amérique yi. Ñun tamit nee nañu loolu yi ñu wax ne dañu ko respecté. Ñun tamit mooy Amérique nee na dóor nañ leen dóor yu méttee méttee métti, waaye ñoom tamit am nañ doole lool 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 ci yenn suñu dóor yooyu yi, te yi wane na njàmbaar gu mag a mag. Nee dóor nañ leen métti, waaye nag ñoom supporté nañ ko te it wane nañ ak njàmbaar. Trump balaa moo ci génn rek, kenn xamul mooy bu façon nit rek.
Salaamaaleykum Alhimma, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Trois Pakistanais yi ñu arrêté ca Daaka Madinatul Gunaas bi ñu doon jéem a def mbir moom luñ naroon ci suñ réew mi. Man daal bi ma déggee seen premier ministre bi taxaw affirmé que ni Pakistan 30 at yii nii day former ay terroristes, di leen financer, di ko def ci ndigalul Amérique ak Europe. Man ci laa xam ne daal ñoom Inde daal yàlla nañ rayante ba ñoom ñaar ñëpp ñu jeex tàkk rek, kenn amu ci njëriñ.
Amaan daal li maa ngi nuyu baax di leen ziar. Loolu nga gis na mooy ay dégâts ak ay yàq-yàq, ay destruction, mooy ay yàq-yàq mabbu mabbu yoo xam ne nii laal na ab lim ci ay jàkka ginnaaw attaque yi nga xam ne nii attaque ay missile la yu Inde def ci Pakistan ak Kashmir gi nga xam ne nii mi ngi bootu ci administration Pakistan. Man li ma jaaxal mooy Inde moom day mel ne moom bon na de, day mel ne fii nii li guerre bi li muy métti métti mooy day mel ne yàq jàkk daal la fi nekkee. Mooy xam naa am na question boo xam ne dama koy laaj: wa man aslamu mimman manaa masajidallahi an yuskara fii hasmuhu wa sa'a fi xaraabiha. Foofu laa yem ci laaj bi nag. Say say bon, yàlla na yàlla toroxal Indien yi moom baaxuñ dara. Te dégg nañu ne Inde moom mooy réew mi ëpp ay wàllu religion mooy ay diine yu bëree bëri nañu àddina bi moom moo fa gën a bëri. Waaw, te it Indien yi mën nañ fa 80%, chrétiens yi mën fa 3%, ñi desaat ay 1% yu manqué yooyu. Kon foofu da nga xam ne bëri na yëf, waaye ñoom supporté dara ci l'islam mënuñ ko. Xam nga ne jàkk yi ni ko yàqee nii, lii lu doy war la. Yàlla na yàlla toroxal, yàlla na yàlla toroxal, toroxal taa ngi gën a rëy. Waaw, Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu muy ay drone yoo xam ne ñoo wadd, waaye leen dafa wadd nag noonu ci ay kër ci Pakistan. Waaw, Pakistan nag dafa déclaré ne wane ne daaneel na 12 drone yu Inde, waaye nag drone yooyu nag dafa daane ci ay këram moom. Kon moo ngi gis noonu leen war. Waaw, waa Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu média indien yi ñoo ko wax, muy lu doy waar. Nee na albahriya alhindiya tuwajjihu darabatin li ahdafin daaxil Pakistan. Nee na marine bu indien bi jëm mi orienté ay frappe ñeel ay objectif ci biir Pakistan. Canal NTV bu indien bi informé ne jële ko ci ay sources yoo xam ne ñoo leen informé ne marine bu Inde bi tàmbali na di wéyal daal ay opération yoo xam ne nii ak fayu la. Waaw, opération yoo xam ne dañuy def ak fayu la ci waa ji war di frappé na ay objectif yoo xam ni limo limo la ci biir suufi Pakistan. Loolu nag Inde neen da ko def pour réponse ci esclave bi nga xam ne am na te ba amee yàggut te bàyyi ko ci Islamabad, muy bàyyi ko ci Pakistan. Reportage yi nga xam ni ñu mi signalé nag nee na ginnaaw boo xam ne nii Pakistan jëmum mi ngi fexe wéyal ay frappe daal ay missile ci Jammu ak Kashmir.
Bi mu defee loolu nag, ci la marine bu Inde bi tàmbali ji ci ajuma ji rek, mooy ngoon guddi ajuma gi, xam ne foofa ñoo rawante, moo tax di amal ay attaque ci mer arabe contre ay objectif ci Pakistan. Waaw, mel na daal démb xaw naa tane, waaye tey jii daal moom mel na ñu naa ne ku ci ne esprit yaa ngi yéeg, ay wi di gën a kii, ndax boo gisee lu mel noonu rek xam ne ay wi la. Ndax ci ginnaaw nii boori timis noonu maa ngi gisoon ministère défense bu Pakistan bi moom tamit ñu dal ko Al Jazeera, waaye moom tamit ni mu la wax rek mooy affaire bi moom fu mu àgg rek mën na faa àgg, fu mu yem mën na faa yem, waaye fu mu àgg mën na faa àgg. Waaw, waaye daal Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Waaw, daara moom maa ngi nuyuwaat cardinal bu bees bi tànn, mu doon cardinal américain Robert Prevost, nekk njiitu église bi àdduna bi. Dañ ne la woon nag ku ñu tànn ku ne, bu ñu la tànnee, boo neexee mën ngaa wut sa turu bopp. Moom nag mel ne am na turu mu wut, Léo daal la woone boppam, Léo 14. Moom nag biñ ko élire mu nekk cardinal bi, moom cardinal bi mu nekk njiitu église bi àdduna yëpp. Am na ci dirigeant àdduna bi ñoo xam ne ndokkal ne ko Donald Trump ci bokk, Zelensky ci bokk, waaye nag mooy premier américain boo xam nekk na lii mu nekk. Moom nag ku jege woon ki fi nekkoon la. Waaw, waaye nag li nit ñi laam-laamee nag mooy Donald Trump mi nga xam fan yii ci wàllu intelligence artificielle dañ ko solal ay yére. Moom nag moo publier, moom Donald Trump bu jëm xam fan yii gis mu génne ab photo boo xam ne day mel ne moom pape la, moom pape la, moom Donald Trump, te moom moo ko publier. Waaye nag neen dafa jékki-jékki gis ko, gis photo bi noonu, mel na daal loo xam ne te moom moo ko publier. Waaw, moom jëm moo ko publier, waaye nee na photo boobu xamul fu mu ko jëlee daal, moom Donald Trump ngeen gisoon koon. Léegi nag loolu nag ñoo xam ba xam moom loxoom américain dañoo dugg ci église bi, seen loxo daa dugg ci politique boobu ci wàllu loolu wala daal lan. Te it moom teel na ko ndokkeel lool, wane na loolu fierté la ci Amérique, ndamam la. Loolu nag ay yëf la. Waaw, nga xam ne moom àddina bi daal mi ngi noonu daal, moom baab boobu yi. Kon nag loolu dafa mat a bàyyi xel, ndax képp koo xam dañuy tànn nga jiite église bi moom faaw nga am ay melo yoo xam ne nii dangay mel ne koy wax jàmm, waaye nag day am yu bëree bëri yoo xam ne nii da ngay bàyyi muy jàll, ay yu bëree bëri, ay loi yoo xam daanaka ñàkk fayda la. Ñoom nag fu ñu jógee ñu naan jàmm jàmm, baat boobu dañ koy wax p baat boobu, waaye fekk dafa am yeneen ñuy def yoo xam ñàkk fayda lay doon.
Moom sëriñ nag yaa ngi fàtte ceebu Pakistan, yaa ngi koy fàtte di. Ah, ceebu Pakistan si la bokk di. Yow riz Thaïlande bi rek ngay tudd ak bu Inde bi. Ah, ceebu Pakistan yaa ngi ko daan dégg nag, ay siyaam ak yu ni mel. Waaw, mu ngi koy nar nañoo ñàkk ñett façon ceeb lañu nar a ñàkk. Waaw, mu ngi koy nañ ñaan Yàlla mu fay rek, waaye bu fayut moom ñett façon ceeb yëpp daal dina gëj a ñëw Sénégal. Waaw, riz Pakistan dinañ ko gëj a gis, dinañ ko namm lool. Waaw, riz Thaïlande waxi nopp comme ni nga ko waxee ak riz Inde, te yaakaar naa ñett ceeb yooyu bu ñëwul moom, ah, ceeb kay moom dina tàggoo, moom dina tàggoo de, te loolu laay bañ moom. Waaw, ceeb tàggoo moom mooy Sénégal moom amatul, loolu moom leeral nañ.
Waaw, Oustaz Habib, tey Rafa tàng na de. Hamas a ngay wane léegi, nee na dajee nañu ak juróom-ñaari soldaar yoo xam dañ doon dox, ñu dal ci seen kaw. Am na si ñoo xam ne sax seen cër yi daf doon naaw. Hélicoptère bi na dal na léegi, indi soldaar yoo xam ne dañ blessé. Kon tey mu ngi mel ne Rafa moom tàng na trop. Ñetti attaque ci lu moto 3 hours bii, juróom-ñaari soldaar.
Ah waaw, sax yow, ah, laaj bi moom est-ce que muñ ko bàyyi noonu rek, waaye ni ku nekk fa sa xel jëm rek. Ah, maa ngi jégul de, xaw ma ci dara nag, ndax bëgguma Sénégal yi dama mere, waaye nag comme ab séeréer ko laaj rek moom du ma ci xóotal, ndax conflit bi am diggante Inde ak Pakistan moom ñu bëree bëri dégâts yi ñu ngi doon xool ci ay matériel rek, ay arwaax, mooy ay nit ñuy faatoo, ay yàq-yàq ak lan ma indi crise. Waaye yow wàllu ceeb bi danañ am impact ak yooyu. Ah, comme Sénégal de moom Inde demee fan yi am nañu ay yu ñu signé daal seen diggante ci wàllu ceeb ak yooyu. Ah, loolu ceeb bi day yéegaat rek, loolu am problème. Waaw, loolu de jër mu la jaaxal, bu la tiital de, ceeb bi day yéeg. Xam nga Inde moom daanaka boo dee xool ci gëstu yi ci def noonu mooy dafa kii dafa nututi prix de riz bi dafa delloo ginnaaw bu baax baax, ndax boo doon xool tonne bi demee ci jamono
Ci 2024 bi, janvier 2024 bi, mi woon 669 dollars, mu wàcce wàcce ba ci 405 dollars ngir Inde bëri na ay tënk-tënk yu ñu tegoon ci ceeb bi da ko wàññi. Bi ñu toppaat tamit demel ne chiffre yi ñu jot nii 24 mars ci lay dox ba léegi nii, 24 mars ba léegi ci lay dox. Ah waaw, ceeb day yéegaat rek, loolu du problème. Man bëgguma wax ci loolu sax, waaye wàllu ceeb moom ko yaa laaj moom li ma ci bëgg a wax sax bëriwul, ndax damay bañ Sénégal yi, ndax Sénégal yi moom xam nga, waaye nag comme yow séeréer nga te yaa ma ko laaj moom, loolu amul benn problème. Waaye man sama xel nekkoon ci ay ceeb ak dara, damaa nekkoon ci ay dégâts yi am ak yooyu rek. Waaw, te Inde moom bokk na ci ñi nga xam ñooy gën a mën a produire ceeb, te ñiy exporté ceeb tëgg-tëgg yi bu da ko wàññi woon, ndax Inde ak Thaïlande moom rawatina riz blanc bii. Ah, mi noonu de, ah dina waar de, ndax guerre yi am moo waral. Te Inde moom da bokk ci réew yi gën a mën a produire ceeb daal, moo tax exportation yi bëri ñu daan te doo wàññi woon, ndax moo Thaïlande moom ci siiw lool. Waaye comme Sénégal nag seen accord yi am ak Inde naa temps ji wàllu ceeb bi, ah loolu moom bëgg ma cee am xalaat moom. Waaye yow sa xel moom, sa xel fi mu nekk jëm moom, ah jaaxal na ma de. Xam naa ne moom daw ko daa yeeg yow fi ñu la déggee moom da leen di yóbbu ay kii, waaye bëgg ma cee sori daal moom. Naa dugal texte yooyu rek ba ci ab jotaam noonu rek, bàyyi noonu, yow yaa yéen commentaire seen bopp. Ah waaye ceeb de moom xanaa ton bi daal moom 669 dollars la doon jar, wàññeeku ba ci 405 dollars. Waaw, loolu nag ci janvier 2024 la. Waaw, te njëg yi tamit dafa gën a wàññeekuwaat, rawatina ci mise à jour yi mujj yi ci 2025 bii, mooy 24 mars 2025, mooy li ñu jot a xam noonu. Ah Yàlla crise ngi noonu rek, dañ ko tiré kon, waaye Yàlla mën naa tawfiq. Xanaa fi nii da nga gis nag li problème bi kay ma ci gën a tiital rek mooy da ngay gis booy Sénégal yu bëri jàppale woon nañ Pakistan démb ba di ñu bëri boo xam bu ñuy wax da ngay xam Pakistan li ñu jàppale ngir li mu nekk réewum jullit, waaye dangay bañ nag ñu wëlbatiwaat laaf bi tàmbali jàppale Inde ngir yaa ma gën a xam daal. Ay da ngay réew sonn rek fi nga xalaatee, fi nit ñi xalaatee boobu. Man de maa ngi xalaat naan ay ñiy dee ak ay yeneen ñi fi, waaye ay ceeb ak yooyu sax su ma xel ku yoon, waaye Yàlla baax na, nit ñi moom ku ne fa nga toll rek.
Daaral Himma loolu waxoon nañ, yaakaar naa tey ci boori suba, waaye dañuy koy confirmer waat rek lañ waxoon. Ndax léeg-léeg nga dugal loo xam ne du jógee ci seen yu mag yi, waaye nag fa nga ko daan jëlee da nga xam ne foofu wér la. Bu ko seen mag duggee nag da nga koy reeralaat. Am ñoo xam ne fii daanaka lépp lu Al Jazeera waxut, daanaka ñoom loola dañuy yaakaar rek wérut. Moo tax ñooñu léeg-léeg ñu mel noonu ñooy tax léeg-léeg ñu dugal dara ñaari yoon, waaye ñu ko bàyyi xel daal. Bu ñu dugalee dara ñaari yoon, léeg-léeg li koy waral mooy mën nañ ko jógee seen boo xam ne sax nit ñi mën nañ ko bañ a xam lool, waaye booba topp nañ ko ba xam ne li muy def lépp lu wér la, ndax crédibilité bi mu am. Waaye comme bu ko Al Jazeera dugalee moom, demee ñoom amatuñ ci kii, waaye fekk nag Al Jazeera moom ay nit dafa nekk yoo xam ne dañuy jëlee fenn rek, ndax lu bëri bëri na Al Jazeera lu muy jàll loo xam ne ci Israël la ko jëlee, wala ay Reuters wala nangam nangam, loolu ñu ci bàyyi xel. Waaye nag xam nga bëri ñoo xam ne Al Jazeera moom boo waxee rek dañuy yaakaar moom loolu moom gonga la. Muy pertange yi nga xam moo am ci port Sanaa adduwal yi, mooy aéroport international Sanaa, ci ginnaaw bombardé yi fa Israël amal, kàccoor yu bon yooyu te salte. Yal na Yàlla toroxal ñàkk personnalité, ñàkk ab jëmuwaay, yal na Yàlla toroxal seeni kilifa ñoom ñëpp. Waaw, nee na dégâts yi ñu ngi koy considéré mu toll ci 500 millions de dollars. 500 millions de dollars moom la dégâts yi Israël yàq foofee. Yàq nañ saali yi nga xam ne mooy saali aéroport bi, mooy tadmiru saalatil matar bi. Toppaat tamit mooy juróom benn avion yoo xam ne nii yàq nañ ko complètement. Trois yi ñiy bootu ci airlines bu Yaman bi. Muy dégâts yu ngandee ngandee tamit am na ay yàq-yàq yu métti am na ci piste bi, mooy madraj bi ci piste bi. Bi ñu toppaat tamit mooy yàq nañ immeuble finance bi, mooy tadmiru mam na tamwil bil kaamil, yëpp yàq nañ ko. Kon daal ni ko directeur général bu aéroport bi Khalid Saïf waxee, kon Al Jazeera jàllale ko noonu. Li ko ma dugal naa ko ci bëccëg gi sax, waaye nag teewut li ma wax léeg-léeg rek mooy mën ngaa dugal dara loo xam ni bu ko seeni mag yi dugalul rek, am na ñoo xam ne duñ jàpp ci loolu, dañuy yaakaar rek ay bêtises la. Waaye bu dee ñii nag moom dañuy kii, te fekk Al Jazeera moom tout as tuut la indi ci xibaar yi àdduna bi, ndax boo xëyoon fii suba ba ngoon ngay waxtu am na wàll yoo xam doo ci dugg te teewut du kii mooy. Waaye nag moom li am li essentiel ma dana jëkk, mën na koo teel a indi wala mu yeex koo indi, waaye li essentiel ma léeg-léeg dana ci indi, dana jëkk. Waaw, ñu leen siyaar baax. Daal li ma Li ngeen gis nii ndax xam nga waxi Israël moo jàpp ci moom, moo jàpp jaww jooyam rek wala ngelaw li day dem te duñ wax kat dëgg. Xam nga day am jikko yu nekk ci nit ki, moo tax am yoo mën a jàpp ci moom, yoo mën a bàyyi ci moom, waaye ñoom yenn jikko yi makaam axlaax masa mii mën axlaax mën a ci ñoom, makaam axlaax moom toq ni ko ci ñoom say say boni yàlla na yàlla toroxal. Xam nga Kataib Xasaam dañoo génne woon ci seen vidéo yi ñu baaxoo def wane ne wiise nañ force Israël yoo xam ne nii dañoo làqatu woon ci kër. Xam nga lay xaat la na ko jami'an ilaa fi xuran muhassana aw min waraa judrin. Say say boni kër goo xam dafa nekkoon ci penku Rafaa, fa lañ nekkoon, matoon nañ 10 lañ wax nag. Ñii nag nee nañ ñenn ñi faatu na, ñenn ñi blessé nañ, ñu daal di leen ciblé ci ñaari bomb yi ñu wax TBG, ña ci des ñu jekkali leen ci fetal ya yoo xam ne mooy fetal yi laser yi, mooy ay xeeti fetal yi. Waaye Israël na moo danee moom ñeent faatu. Xam nga Israël fu mu nangoo ñeent faatu rek loolu asaka la, ñoom daanaka duñ wax ko dëgg. Kon la Kataib Xasaam wax loolu mooy li gën a wér. Saay saay bon, yàlla na yàlla toroxal.